Fidèle internaute, bienvenue sur Sans Limites TV. Ñu daal ci dikk ak yéen ci actualité people. Li ci gën a fës rek bokk na ci Mbaye Diagne mi nga xam ne mi ngi lëmbe réseaux sociaux yi. Il dérape encore sur Instagram ginnaaw bi nga xamante ni feebar bi di coronavirus tax na ñëpp daal ci toog seen kër di confiné wu. Moom day def heure bu xëyee rek di def li nga xamante ni moom moo di ab direct, di ci invité ay xale yu jigéen pour ñuy waxtaan ci li nga xamante ni soit ay relation lay doon wala leneen ak leneen. Waaye nag dafa def ab dérapage bu mag a mag, daal di invité ab xale bu jigéen ci Instagram bi, ci direct bi, di ko poser ay questions yoo xamante ni sénégalais yépp actuellement ñoo ngi nekk di ko ñaawlu ci réseaux sociaux yi. Du samay wax nag, waxi Mbaye Diagne la ci boppam. Moom moo doon laaj ab xale bu jigéen ban année la njëkk a xam li nga xamante ni moom moo di góor. Xale bu jigéen bi tamit sans gêne di tontu ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Diagne. Mu nekk ay propos yoo xamante ni internet yu ci bari fi mu toll daal di nay heurter seen conscience, bañ dugg ci commentaire yi di commenter, di ci wax naka su dul noonu.
Non mais t'es sérieux là?
Ban année nga njëkk xam góor yow? Yow la ñuy laaj, yow la ñuy déglu.
Ban année laa njëkk a xam góor?
Waaw.
Bon, nga xool. 2018.
2018. Ok, loolu fan la woon? Sénégal la wala Europe?
Ah, eh, benn question la rek.
Non mais attends, loolu kay garaaw, xam nga li ñuy Sénégal wala Europe?
Sénégal.
Sénégal. Kooku dootoo ko fàtte de ah?
Fàtte naa ko kay.
Fàtte nga ko. Ok, yow loolu mooy sa action, loolu mooy sa vérité.
Mu mel ni rek day fàttali youtubeur bi nga xamante ni génnoon na fi ay jëmmi jamono fan yee passé, moom it daat fiy def buzz bu baax a baax, di dox ci mbedd bi yor 250 000, di proposer une nuit wala di proposer li nga xamante ni ay xale yu jigéen pour ñu daati tëdd ak moom, mu daati leen jox li nga xamante ni moom moo di xaalis boobu. Moom sax jëlewu ca lu ko neex ndax internet yi mayuñu ko dara. Waaye fi mu toll nii mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Diagne rek moom moo nekk actuellement di defaat buzz bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, ginnaaw bi nga xamante ni amal na ab direct di ca génne ay wax yoo xamante ni tegginewul, internet yi di ko ñaawlu bu baax a baax. Du samay wax nag, waxi internet yi la ci boppam, ndax boo xoolee sax ci directam ba ñam cay invité ñëpp du ca wax wax boo xamante ni sax dina amal njëriñ askan wi, loo xamante ni rek la fay wax luy déranger wala loo xamante ni rek day secouer li nga xamante ni moom moo di réew mi. Ndax nan nga mën a tiimee jigéen sax di ko laajte yenn laaj yi? Loolu la internet yi nag daati xamle ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Diagne. Ginnaaw ba Soumboulou daati pare ci coowam rek, mu mel ni ki nga xamante ni c'est au tour de Mbaye Diagne, moom mi nekk actuellement di def ay direct yoo xamante ni internet yi rafetlu wuñ ko benn yoon, di poser yenn question yi xale yu jigéen yi.